Moom biteel dañoo bëri fu nekk nii. Biteel yi bëri nañ de. Waaw, xam nga rek boo génnee bu nekk bu la jox dañuy jël rek mooy loolu waaw. Febal, fe. Febal. Waaw, xam nga rek li mooy àdduna quoi. Man xale yi suñu booloo nekk benn rek Iba, sama xol day set. Mais Iba Kane fii nag Pape Abdou Fall moo fi jaar quoi. Te du benn du ñaar yi lay def ak man. Taalibe Cheikh César, yàlla yàlla guddal fanam. Mais Iba, tey dañuy ñaan Coly Faye, yàlla mi maye ndam, yàlla ñu yàlla suturaal may ñu ndam, ndax combat bi combat bu Thiaroye soxla la. Te boo gisee di ñëwee en force nga xam ni combat bi ñor nañu torop Iba Kane. Di ñaan nag yàlla mi maye ndam te yàlla may Coly Faye ndam ci kaw Papa Ndoye. Waaw, xam nga lamb moom ak looloo ànd. Xam nga mën naa ni sax ñu ay nattu rek moo tax mu demee noonu, mais li ci kanam raw li bët yu bu yoon jeexul waaw su du des. Waaw, loolu nag il faut nga laaj ko Pa Abdou Fall ak Matar Ba ak As Ndaw du Kuman ak population Thiaroye yi. Mais ragal naa ni saison bii ñu dugg balaa jeex dinaa ko def ci kàttanu yàlla. Waaw, xam nga ko Xam nga ko? Waaw. Màggatum jaan mu dëkk Géejawaay. Ci laa ko nar a dóor ba Yàlla fóotoo koy sagaram moo dox fi nag bàyyi bëri nag. Waaw, bien sûr. Oui, bien sûr, ndax maa ngi ciy lancé Pape Fall ak Matar Ba pour ma jubilé ci ñoom la des, ndax ñoom ñoom war a doon ak Antaw du Kumaan di wax réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm.